Jàmm dañ leen a gaañ, dañ leen a xoxatal, dañ leen a sonal, parce que ñoo métier bi nekk dafa metti. Lu ne lay jànkonteel. Moo daan def barki Demba Ndiaye si guddi daf ma woo, mais bi ma woowee dama wax lu ma naqari, te si moment bi ma koy wax am na lu ma si jaaraloon, te xam naa ne bu demee woon noonu tamit noonu lay demee, parce que ñun fii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Gone yi, waaw, gone yi ñoom xamante ne ñun suñu biir, te ñoom des fois dañuy sekk ñun ay teraanga yoo xam ne kenn ku si nekk ak fu mu mënti nekk, boo ko jëlitee, buñ la ko laajee dañ la koy jox. Lu may wax nag nante yi ñoo ko xam, mais ñu koy masawu bu baax nag, ndax fi mu amee suñu koñ la, suñu secteur la. Bu doon doonoon lu ñu neex, te bu doonoon lu ñu neex, xam nga dañuy dem récupérer waat ko ñëw jox la ko. Mais sant Yàlla, mais li ñooy dax du ma la wax dara nag, mais dinañ jëflante incha Allah.
Am na solo, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Bu ngeen gisee ñu teew fii Gunaas kon Papa Boy Djiné, xam ngeen ne le 8 juillet moo ñu fi dajale, muy dimanche incha Allah. Sambay Production moo woote fële ca arène nationale bu Pikine. Ci diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall am na combat yu neex nag, Boy Lo ak Boy Malika. Waaye tamit bu leen fàtte ne yan bu diis war na faa daje ak Lengs. Mu nekk combat yu neex nag. Ñuy ñaan ñu yegg ci ak jàmm. Dañu nuyu Papa rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Xam naa bi gars yi rey xar yi di fees di tabas di balonte ak moom mi ngi ci géej gi di contact di mbëkkante même adversaire am ci Grand Yoff di Nandi Fall. Pël yaa ngi rey, xam naa sa julli dafa neex. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, ay sant sumay waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yaakaaru jàmm tey ëllëg. Man sëgg bi du ma ko tey parce que dama yaru moo tax du ma ko tey quoi.
Ay ca waxalal.
Waaw, maa ngi tudd nag bu baax. Di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Serigne Touba. Ndax ñun ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ñun Serigne Touba mooy suñu lépp, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Rawatina ñu jël suñu jokk teg ko ci loxo Serigne Abdou Karim Mbacké Maam Awa Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Soxna May, di nuyu waa Touba yëpp, rawatina tamit waa Tiwaawan. Ñu ngi nuyu waa Tiwaawan bu baax a baax a baax, waa Kaolack yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, Touba Laye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, bu Kunta Ndiassane, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk Sénégal yëpp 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 yëpp. Di wax kenn ku si nekk ñu ngay baalu àq, di la baalu àq, di wax Yàlla na Yàlla boole baal te jéggal ñu teew ko ay déwén déwén. Di nuyu sama waa koñ mu rande, man ñi ñoo tax ma nekk si làmb ba léegi. Comme li may wax chaque jour rek, fo bi gars yi dàq ñu ma ko, waaye suma saas moo ñëwagul.
Dina ñëw incha Allah.
Man xam naa ne man jàmm nangu dogal laa. Combat bi ma jëm, combat bu am important la suma carrière, mais man amuloo bu Médina Gounass. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Te barki Seydina Mouhamed, man samay millions ak samay milliards su ma naree dem bàyyi Gounass, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Man Gounass laa am, Gounass laay tiitaroo, Gounass mooy sama lépp. Man képp ku ma bëgg te bëgg Gounass, bëggoo Gounass, bëgguma la. Képp ku ma bëgg te bëggoo doomu Gounass, bëgguma la. Képp ku may seet si te mënoo ma fekk Médina Gounass, bëggu ñëw. Ñu ngi ñaan jàmm si réew mi nag.
Macha Allah, ñu seet ko suñuy confrère nag. Pël, yaakaar naa dama lay bàyyi nga doxal. Fatma ja ñëw, Abu suñu patron tamit mi ngi fi di Ibakan. Dañ leen di bàyyi ngeen doxal rek, ñu dugg ci question yi ba dimanche. Ayca.
Aïcha mu ñëw Papa, ñu ngi lay nuyu. Tey nga am benn adversaire boo xamante ne Sénégal ñëpp Ak dégloo.
Dégloo, dégloo.
Nee nañ dafa danger, muy Nandi Fall, muy bërekat di daan, ngay bërekat di daan. Tey bu ñuy xool palmarès boo leen ko, mais amaana tey làmb moo leen boole. Papa, gars yi ne sa sortie nga def yëpp te ñàkk a tey moo lay dal ak ñëw di bëre pour xaalis. Tey ngay bëre, mun naa ne xaaju nit yi yëpp yéene nañ la ndam ndax yërmande, mais bu lépp weesoo Yàlla moo fi ne. Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Nandi Fall, ndax combat bi dëgg neexul.
Dañ koy duma daan ko, dañ koy duma daan ko, dañ koy duma daan ko.
Seytaane la, seytaane la, seytaane la.
Dimanche, dimanche.
Nandi seytaane la, seytaane la. Dina kese.
Gars yi may leen ñu mbër mi waay. Ayca.
Nandi dafa toog ci ay défaite, nga toog ci ay défaite, ngeen war a daje, faaw kenn dem kenn xaar. Lan lañ mën a xaar?
Ñun ñooy.
Ayca gars yi, déglu waay, léegi mu jeex.
Ñun ñooy dem.
Wax bu bari, parce que man su ma laajee man lan laa war a wax, lu jëf, man jëf rek moom war, man wax waratuma.
Ñun de mënoo leen di napp bañ daw tey ngeen.
Waaw, man dal rek ak noppi actuellement moom moo war. Déglu naa version sénégalais yëpp, mooy ci côté négatif ak ci côté positif. Kenn ku si nekk li nga wax mu nekk sa biir xel, dégg naa ko. Kenn ku nekk li nga wax mu jëm si man, dégg naa ko. Waaye bu ñu fàtte ne man ndaw laa rek boo xam ne damay soog a door si làmb, am ay sas yu bëri yu nekk suma bopp, am fu bëri fu ma jaar. Ma ñëw si làmb nag, situation yi normal la, waaye man xam naa ne man mentalité bu fort maa ngi ak moom, parce que maa ngi entraîné, maa ngi toog say defet, maa ngi gëm ne bis day jot day baax, parce que xam naa ne man ndaw laa te sama yoon dafa gudd, parce que man su ma commencé sax, bi ma commencé suma carrière ba léegi amul dara lu si yomb. Man dawal naa sareet, lang naa emprunté, liggéey naa mécanicien, xam nga, def naa lu nekk ngir réussir si làmb la ma Yàlla xiir quoi. Su ma diggante ak Nandi Fall soreetul, wax ci jaratul muy bari. Nandi Fall moom ci ay défaite la toog, ma toog ci ay défaite. Maa ngi dégg nag benn instant ñu ngi naan palmarès su Nandi Fall, Nandi Fall warul bëre ak man ndax palmarès am ak ñi mu daan. War na Serigne Abdou Karim Mbacké, Nandi Fall su fekkoon dama toog si ñaari victoire, man Nandi Fall ak 30 millions du ma bëre ak moom, parce que waaw.
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Waaw, suñu produit moom moo ne moom man du ma moroomam. Man bañu ma bëre ak Nandi Fall parce que Nandi Fall moom ma ci si làmb, bëre ay naanaan si làmb. Waaye man li ma Yàlla dimbalee ci làmb muy mbër bu taxee nga gis ne kii dafa saf mbër, bu baaxoo mu neex, bu doxee nga xam ne kii mbër la. Man su ma amoon ay ndam, Nandi Fall du ma bëree ak moom.
Suñu produit daa baax.
Nandi Fall moo ma Nandi Fall moo ma bay.
Gars yi, may leen ñu ba dimanche waay, déglu leen.
Maanaam Nandi Fall moo ma bàyyi victoire, dëgg la. Ñi bëreel bëriwuma ak ñoom.
Ji
Nandi Fall Moo ma bàyyi victoire, dëgg la.
Lamb folo.
Ñi bëreel bëriwuma ak ñoom. Mais gis naa ko ci Serigne Abdou Karim Mbacké ma yaakaar maa gën a seer kase.
Kon yaa ko kase ci Mais naka nga ne soo bëree moom mu weer.
Maa gën a seer kase, waaw. Olof dane nit mënul togg te demul marché. Nit mënul togg.